Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique.
Ketchup, ba tey ñu des ci sa relation ak Niang Xarañ Lo, parce que gis nañ temps yi benn vidéo buy circuler boo xamante ni man xam da ngeen doon waaj a xeex, comprendre ma daal. Te ñaa sax dégg naa mu ne yow amuloo passeport, que yow États-Unis da nga fa nekk nii rek.
Waaw, mais lu Yàlla dogal la. Tey ñaa du ma xeex ak moom. Man amul benn Sénégalais buy dugg États-Unis ma koy néewal doole wala may jaay dara lu ma amul. Man taalibe Serigne Touba Xaadim Rasul laa, man du ma néewal kenn doole. Tey Ketchup, ñi ko xam ñoo la mën a wax ci moom. Man riir bi bari na nii, kërti kërti bi, bëgg bi, yenn saa yi bëgg a bëggal nit ñi rek moo ma siy dugal. Du dara, du sama, du ma sox, du soxoruma, xaw ma iñaan. Bu dee tedd maa ngi tedd, Yàlla nga koy def. Bu dee ñaan am naa ko, sama yaay ak may ñaanal. Kon aw ma lu may soxor.
Mais tëkkonte wu ngeen, tëkkante ngeen.
Tëkkante wuñu. Bu dee aw ma passeport, dama ko jóg rek ne ko am naa ko, parce que tamit loo am da ngay wane sa bopp ni am nga ko rek. Parce que moom day jël passeport am naan day dem. Xam nga yaa yéen a ngi koy gis saay fu muy dem ci àdduna, day génnee ne feesal naa sama passeport, feesal di ko wane, feesal naa sama passeport bii, am naa visa bii, am naa bii, am naa bii. Ma ne ko man du ma ñaan visa benn dëkk. Man li ma yor, dëkk bu ma dem nii lañ may def, ndax ñun dëkk booboo ko liggéey, États-Unis ñoo liggéey loolu. Man amul benn dëkk ci àdduna bu may dugg jamono ji ñu may laaj visa.
Mais weddi dindiwul tuuma, waaye setal na der. Am nga passeport, woneel passeport bi et puis c'est tout.
Ma nekk fii di wane ay passeport.
Non, mais won ñu passeport bi rek et puis c'est tout. Won ñu ko rek mu jeex.
Xoolal, man lu ma gënoon neex mooy nit ñi jugel seen bopp, ndax barki démb laa jógee sama dëkk ñëw fii, maa ngi Paris, amul kenn ku may laaj visa.
Waaw, d'accord. Raison de plus, comme ñun fekk nañ la sa hôtel bu chic bi, mënoo nekk ci hôtel bi te yoroo fi passeport bi. Bu dee passeport bi jege na la, won ko rek internet Feeling Dakar, wax ji leer, coow li fay, kenn doot ci wax.
Sama saaga ngi nii.
Waaw, kon kay won ñu ko rek, coow li leer. Sama caméraman Saliou, zoomal ma passeport bi.
Passeport baa ngi nii.
Ah, bleu bi la yor.
Passeport américain la.
Bleu bi la yor, mi ngi nii. Ala ma xool.
Li Yàllaa ko dogal.
Mi ngi nii, passeport United States of America.
Yàlla moo ma ko may, du kenn ku ma ko may.
Ah, tubaar fakkaala, dëgg la moom.
Yàllaa ma ko may ni ma ko mayee. Lii day lii jombul kenn. Yàllaa koy def rek jox ko nit, Yàlla na ko ñëpp am. Mais tey boo ko amee tamit da ngay sant Yàlla, ñu nangul la ko quoi. Parce que du n'importe qui moo ko am. Munoo compter mbër bu ko am jamono ji ku dul man. Munoo compter musicien wu sénégalais bu ko am ku dul man. Munoo compter kenn. Xam nga Yàlla moo koy def.
Noo ko amee? Da nga fa takk jabar.
Ni ma ko amee nag moom, Yàlla rek ko xam ak yonent bi ak Serigne Touba Xaadim Rasul. Waxuma nu ma ko amee, maa ko am. Yàlla jox na ma ko, jox na ma ko.
Mais wax ñu noo ko amee rek.
Yàlla daal jox na ma ko.
Dafa am xale bu weex taal boo fa daaj kay ci paquet.
Ba tey bu dee noonu la tamit, noonu la demee rek. Am naa Yàlla daal moo ma ko jox.
Mais doo ko wax. Yàlla.
Sant naa ko bu baax, gërëm ko, fier ci, di ñaan Yàlla mu jig ma, ñëpp ñaanal ma mu jig ma, parce que c'est le Sénégal. Tey lii ñi ma ci mën a yóbbu yëpp dinaa leen ci yóbbu.
Amiin.
Ñi ma ci mën a dugal Séné Amérique yëpp dinaa leen ci dugal.
Amiin.
Soxoruma.
Amiin, Yàlla na la ci Yàlla jàppale te mu ràpp ak jàmm te mu doon itam sa njiglaay te cat seexlu la.
Amiin yaa rabbi.
Incha Allah.
Amiin, amiin, amiin.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique.